أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة وأخوات، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi tedd, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, te di leen baalu àq, te di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq ak najaa bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu amaat yéene ñëwaat seen émission biñ baaxoo di def ci koor gi, muy émission boo xam ne dafay jàngale ci wàllu koor wala muy jàngale ci wàllu lislaam. Bu ko defee nag, ñu nekkoon di jàngale lu aju ci koor gi. Tey nag ñu war a nekk di jàngale bi ay amalin afdalun fi shahri ramadan al mubarak. Ban jëf moo gën a baax ci weeru koor nit ki war koo def? Tey loolu moo nekk suñuy tomb. Mbokk yi, xam ngeen ne li gën jullit di ko def ci shahru ramadan al mubarak mooy fexe ba di jàng alquranul karim. Jàng alquran moo gën nit ki di ko def ci weeru koor, ndax alquranul karim Yàlla daf ko wàcce ci weeru koor. Kon jàng alquran ci weeru koor daa bokk ci jëf yi nga xam ne moo gën a baax ci weeru koor. Loolu moo waral sax nag, tabarakallahu, ci Sénégal, masjid boo dem wala jàkk yoo dem, lu gën a bari ñu ngi fay jàng alquranul karim, ngir xam ne alquran Yàlla daf ko wàcce, tabarakallahu, ci weer bi ñu nekk ci shahru ramadan al mubarak. Loolu moo tax itam tey suñu tomb bi dafay aju ci wàllu jàng alquran. Boo demee, woykat bi dafa la wax ne qiraatul quran min afdalil ahmal. Gën ci jëf yi daal mooy jëf yi bu ci gën mooy jàng alquranul karim. Wa min afdalil qurabai min ahdami ma yataqarrabu bil abdu. Jëf yépp bi ci gën a, bi tax nit ki gën a jege suñu borom subhanahu wa taala mooy jàng alquran. Booy jàng alquran da nga jege sa borom. Booy jàng alquran sa borom dana la soppal boppam. Kon jëf ju gën nit ki di ko jëf ci àdduna mooy fexe di jàng alquran baa ngi ko jàngale. Kon min afdalil amali wa min afdali qurabatin wa min ahsanu ma yataqarabu alhabdul bihi. Kon li gën nit ki di ko jàng mooy alquran. Soo bëggee Yàlla jege la wala nga jege sa borom subhanahu wa taala, nee na fexeel ngay jàng alquranul karim. Loolu boo demee ci alquran, Yàlla tudd na ko: inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnaakum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan taboora. Yàlla neen inna allazina, naka gaa yi nga xam ne yatluuna alkitaaballahi, ñi ngi jàng alquran suba ngoon guddeeg bëccëg, waaye yemuñ ci jàng alquran rek kese, wa aqaamu salaati, bu julli jotee ñu dem julli ji, wa anfaqu mimma razaqnaahum, ñuy wërsëgal di dépassé ci lu leen Yàlla baaxee. Ñoom nag sirran wa alaniyatan, ñu koy def ci lu nëbbu, di ko def ci lu feeñ. Nee na bu yowmal qiyaamee dañ am bénéfice boo xam ne fa tabaarakallah kenn du xam bénéfice am nu mu toll. Kon daal loolu mën a tegtale mooy jàng alquran moo gën ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne iqra'u hadha alquran. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa innahu yaati yowmal qiyamati shafian li saa'ibi. Na ngeen di jàng alquran, ndax alquran dafay ràmm nit ki keroog yowmal qiyaam. Mooy bu yowmal qiyaamee alquran day daal di nekk sa avocat, bu ñëwee mu plaidel la fa tabaarakallah. Wax na alayka aw alayka, maanaam ilayka aw alayka. Su fekkee da ngaa nekk ab jullit te doo jàng alquran itam, bu ëllëgee tabaarakallah soo ne mënoon jàng alquran, alquran day ñëw taxaw na la mosoo maa jàng. Kon nag bokk na ci li gën ci weeru koor nit ki di ko def mooy fexe muy jàng alquranul karim. Téere la boo xam ne moo gën a màgg ci téere yi. Mbokk yi, xam ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mu ngi ko jox alquranul karim, waaye Yàlla téere yi wàcc mën na 104 téere, ñu koy tënkee samadu. Téere yépp rek Yàlla daf koo dëxëñ ci alquranul karim. Li nekkoon ci Tawret, nekkoon ci Injil, nekk ci Sabuur, ak ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Aadama, fa tabaaraka, ñoom ñëpp seeni téere Yàlla daf koo dëxëñ ci alquranul karim. Moo tax alquran moo gën a màgg ci téere yi ñëpp mën a jàng. Moo tax boo jàngee alif, ñu bind la 10 yiw, nga bind, nga jàng laam, bind la 10 yiw, nga jàng miim, ñu bind la 10 yiw. Loolu yaa ngi ko mën a amee ci alquranul karim. Moo tax yonent bi neen iqra'ul quran, na ngeen jàng alquran. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa innahu yati yawma alqiyamati shafian.
Bu yowmal qiyaama alquran mooy ñëw fa tabaarakallaahu si kanam suñu borom subhaanahu wa taala, na la yow de bi nga nekk ci àdduna daan nga góorgóorlu ci man. Te yëguloon itam jàng alquran dafa am ay maratib yu bare bare yu bokkul. Gis nga ki mokkal alquran di jàng alquran te di ko xool am na yiw, waaye ki ëpp yiw mooy koo xam ne mu ngi koy jàng di ko xool, di ko laal, di def tadabbur, kooku tabaarakallaa mu ëpp tiyaabo. Ndax loxo bi ngay laale alquran tiyaabo la, làmmiñ bi koy tudd tiyaabo la, bët bi koy xool tiyaabo la, xol bi koy fas di yëg li muy jàng, loolu tabaarakallaa tiyaabo la. Benn bu nekk loolu la ci Yàlla fay, kenn xamu nu mu toll. Moo tax Yàlla wax ci alquran ne: yaa ayyuhan naasu qad jaakum maw'izatan min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri. Yaa ayyuhan naas, ay nit ñi, qad jaakum, indil naa leen, min rabbikum, wala qad jaakum, dikkee naa leen, wala indil naa la, maw'izatan, waaraate boo xam ne, min rabbikum, mu ngi tukkee seen borom. Mooy lan? Mooy alquran. Ndax wa shifaa'un lima fi sudur, alquran mooy téere boo xam ne dafay sàng, dafay saafara jàngoroy xol. Gis nga boo feebaree feebaru xol, jàngal alquran. Boo soxoree, del jàng alquran, Yàlla dana tax sa soxor dëñ. Boo iñaanee, del jàng alquran, dana tax sa iñaan dëñ. Boo wéradee, del jàng alquran, alquran mën na laa safara. Kon sifaa'un lima fi suduri fa tabaarak. Kon alquran mooy lépp. Mbokk yi, ñu gën see bàyyi xel bu baax a baax, nga xam ne alquran mooy téere Yàlla. Te téere Yàlla nag mooy loo xam ne kenn waru koo caaxaane fa tabaarak la. Jàng alquran, wax naa la, nekk suwa dafa maa neex rek naa jàng alquran, déedéet. Daf la war nga war koo def, tabaarakallaa. Léegi nag tabaarak, suñu réew mi nag, da ngay am sa doom rek mu am 6 ans, nga ne naa ko yóbbu daara ndax mu neex xel. Loolu rek nga ci bëgg, mu neex xel. Waaw, mu dem daara 7 ans, nga jël ko yóbbu ko ca nasaraan bi, baax na. Waaye li gën na mooy nga bàyyi ko mu jàng alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne dang ne su ma yëgoon, su ma yëgoon dinaa def nangam, maanaam nga rëcc lu tax jàngaloo alquran, Yàlla dogal nga am doom jàngaloo ko alquran, soo nekkaa doon xale itam doo jàng alquran. Tabaarakalaa, soo waxoon ne sama waajur génn àdduna, su ñëwaatu dinaa ko teral, sa magu papa di dund, wala sa yaay papa di dund, wala sa rakk papa di dund, wala sa yaay di dund, defaloon joxo leen teraanga, sa papa bu del soo yi doo ko mën a defal teraanga. Maanaam li ma bëgg a wax ne ki nga xam dafa rëccul tax jàngul alquran, Yàlla may ko njaboot gu góor wala may ko njaboot bu jigéen, fexu leen ba jàngal leen, kon moom bu delluwaatoon xale itam du jàng alquran. Ki nga xam ne itam dafay rëccu lu tax teralul waajuram, waajuram génn àdduna, ay magam nekk fi, wala ay rakku baayam nekk fi, wala ay magu baayam nekk fi, du leen jox teraanga, kon bu baayam dekkiwaatu itam du ko teral. Kon tabaarakallah, kon lu ma bëgg wax foofu rek mooy jàng alquran mooy lépp. Ku bëgg a yegg ci Yàlla, fexeel ngay góorgóorlu ci jàng alquranu karim. Moo tax wuykat ba nee na: afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfiqu fi l maalu, laysa yura ala al ardi ka mislihi 70 alfan yasfiina. Wuykat ba nee na: afdalu ma yutla, li gën nit ki di ko jàng, wa ma yuqaalu, li gën nit di ko wax, wa xayru ma yunfiqu maal, lu gën nit di dépassé àllam di ko dugal. Mu ne laysa yura, doo gis lu mel ni fil alal ardi, ci suuf, kaw suuf, ka misli, lu mel ni alquranu karim. Maanaam loo mën a wax, munoo wax lu toll ni alquran. Loo mën a jëf, munoo jëf lu toll ni alquranu karim. Jël sa alal di ko def ci yoonu alquran itam, nee na lu mel noonu kenn mësu koo gis, ndax it amul lenn lu mel ni alquran ci kaw suuf. Kon boo jëlee sa alal def ko ci alquranu karim, na nga xam ne def nga ko fi gën. Te boo jëlee sa alal def ko ci lu gën nag, bu ëllëgee Yàlla jox la lu gën, fa tabaaraka la. Kon loolu la xa ñu ne ko lu tax? Mu ne laysa yura alal ardi ka mislihi 70 alfa yasfa min ahli. Mu ne kuy jàng alquran te alquran amul lu mel ni moom ci kaw suuf, bu yowmal qiyaamee moom jàng alquran, Yàlla daf koy woo ba mu ñëw. Mu ne ko sa famille yaay wala sa famille baay, tànn ci 70,000 nga dugaleen àjjana. Waaw, jàngkat alquran bu nekk, bu yowmal qiyaamee sa famille baay, danga ci jël 70,000 nit, tànn leen tabaarak, ànd ak ñoom dugg àjjana. Kon loolu tabaaraka loolu kenn mënu ko am, loolu rek yaa ngi ko mën a amee ci alquran. Moo tax mu ne laysa yura alal ardi ka mislihi wa yasfi alfan yasfuna min ahlihi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wala yuxasabu wala yusalu. Jàngkatu alquran te jëfee alquran ji, di topp ndigal, di bàyyi tere, nee na bu yowmal qiyaamee wala yuxasabu, kenn du la réglé, wala yasalu, kenn du la laaj. Ahlu riwaayatu jamian, boroom xam-xam yi sax ne ku topp alquran di ko jëfee, tabaarakallah, bu keroog yowmal qiyaama kenn du la laaj ci bàmmeel, waaye kenn du la xisaab, tabaarakallah, keroog taxawaay bés penc.
Loolu la borom xam-xam yi dëpp na, loolu mooy am. Kon loolu tabaarakallaa jar na kenn ku ne rek góorgóorlu jàng Alquran karim. Boo demee ci téere Maam Seex Seydi Hadji Malick daf la wax ne: yaa man yuridu qurba minal mawla, e yow mi bëgg a jege sa borom, yow mi bëgg a jege Yàlla, ñu ne ko ah, mun a fal yaqra'ul qur'anu la yusa, fexeel nga jàng alquran te bu ko sàgganee, fa tabaarakallaa. Kon yow mi bëgg a jege Yàlla, maa ngi lay dénk na nga góorgóorlu ci weeru koor bi, nga fexe ba di jàng alquranul karim, ndax moo lay jëriñ. Waaw, yow mi bëgg a jege Yàlla, góorgóorlu ngay jàng alquran ci weeru koor gi, ndax nga mën a jege Yàlla. Kon yaa man yuridul quran minal mawla, yow mi bëgg a jege sa borom subhanahu wa taala, fal yaqra quran la yusa. Kon fa tabaarakalla, alquran mooy lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man kaana yarju liqaa, man kaana yarju liqaa fal yukrim ahlillahi. Qaalu ya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na képp koo xam ne da nga daje sa borom, képp ko yaakaar na bés penc dana am, képp koo xam ne bëgg nga bu ëllëgee soo dajee sa borom nga ànd ak mbégte, nee na fal yukrim ahlillahi, na nga teral gaay Yàlla yi. Qiila ya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ahlullahi fi dunya muy allazina yaqruuna alquran. Sahaaba yi laaj ko ne ko: yaa rasulillahi, gaayu Yàlla ci kaw suuf mooy ñan? Mu ne ko gaayu Yàlla ci suuf mooy ñi nga xam ne dañuy jàng alquranul karim. Kon gis nga, tabaarakallaa, képp kuy jàng alquran rek dañuy jàpp ne yow ay bokk nga ci xaritu Yàlla subhanahu wa taala. Kon man kaana yarju liqaa rabbi fal yukrim ahlillahi. Qiila ya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, qaala ahlullahi fi dunya allatina yaqruuna alquran. Xaritu Yàlla yi ci kaw suuf mooy ñi nga xam ne dañuy jàng alquranul karim. Kon mbokk yi, tabaarakallaa, jàng alquran mooy téere bi, alquran mooy téere bi gën a mag, mooy téere bi gën a sell. Bu ko defee ñu dal si góorgóorlu baax sax ci di ko jàng, waaye di ko jàngal suñu njaboot, waaye rawatina ci weeru koor bii nga xam ne ci la nekk, fa tabaarakallaa. Ndax weer la woo xam ne weeru yokkute la, weer la woo xam ne itam weeru fulandi ak jëf la. Soo defee benn, Yàlla fay la 10, fa tabaarak. Kon nag ni ñu ci góorgóorlu di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla defal ñu ci tawfiq, defal ñu ci najaa, ba lépp luñ ci jàng rek yal nañu ko Yàlla nangul, lépp luñ ci sarax itam ci weeru koor bi yal nañu ko Yàlla nangul, bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rek fii la ñuy teg suñu baaram, insha Allahu rabbi. Bu ko defee rek, tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñëpp sutura. Koor gi yal nañu ko Yàlla nangul, lépp luñ ci juum yal nañu ko Yàlla jéggal, waaye luñ ci def ci lu baax itam yal nañu ko Yàlla nangul, bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Aqukum fillah, Oustaz Mohamed Fall. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu ko defee ñu ngi fàttali numéro yi. Képp koo xam ne am na loo bëgg a laaj sa wàllu diine, wala nga am loo bëgg a laaj, am loo ci bëgg a yokku, fa tabaarakallaa, mën nga woote ci 77 510 13 95, incha Allah, buy WhatsApp lépp. Boo amee masala boo bëgg a laaj, incha Allah dañ la ko leeral. Wa ma tawfiq illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.